Mbokk yu tedd yi, ci jotaay bu tedd bi nga xam ne dina ci dëggu wax Ibnu Mas'ud jam ne woon: nahnu fi rawdati rasuli julusun hadihi yaqzatun wa illa manaam. Ñu ngi nii toog, waaye ñu ngi toog ci dërub yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci dañoo toog di nelaw, ñu ngi nelawaale moom. Bu dee dañoo eewu it, ñu ngi eewuwaale ak moom. Waaye ci dërëm lañu nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dërub yonent bi nag dërub texe la, ndax dëru aljanna la. Moom la bind ci xadis: iza marartum bi riyaadil jannati farta'u. Ñu ne ko lan mooy riyaadul janna? Mu ne xilaqu dikr. Bu ngeen rombatee dërub aljanna, na ngeen fa wëtt, yéen jullit ñi. Ñu ne ko lan mooy dërub aljanna ci kaw suuf? Mu ne géewi zikar yi. Te werante amul ne jotaay bu mel nii li ci doon am lépp génn tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla mooy tudd yonent bi, tudd yonent bi mooy tudd Yàlla. Ndax ku ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, boo waxul wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sa shahada du wér, sa tuub du wér. Loolu mooy sax lañ firee wa rafa'naa laka dikrak di Yàlla wax yonent bi ne ko yëkkati naa saw tudd. Boroom xam-xam yu ne yaani maa zukirtu, maa zukira ismi illa wa zukira ismuka maahu. Fu ñu tudde sama tur man Yàlla, danañ ci tegaale saw tur, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May nuyu imaam Xaaj Masila Kan mi nga xam ne sama wëllëre la, sama soppe la. Am na samay njaboot ñoo xam ne ay njabootam lañ, ñu daje foofa. Toujours ñooña dañ may wax waxam, di bëgg lool jotaay bu mel nii sama digg ak moom. Mu di Mouhamed Dia ak soxnaam Maguette Diallo, ndax Mouhamed man maa ko may wirdu salaatul fatiha. Kon xam nga ne ñooñu alhamdulilah say njaboot lañ, say wëllëre lañ. Man it samay njaboot lañ, samay wëllëre lañ. Sa doom di sunu doom Saalix mi, cër boobu la ma jox ba du ma wax mukk sëriñ bi, waaye papa rek la may wax, ndax bët bi lay xool moom la may xool fa tabaarakallah. Fu mu may wooyee téléphone, papa Aboubacar la may wax. Kon ñu lay nuyu imam, di la ziyaar, di la ndokkeel ci fan yi nga xam ne fan yi ndokkeelante la, muy fan yi juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buñ la nuyoo nag, mooy nuyu nañ mbooleem bokk yu tedd yi nga xam ne nekk nañ fi, te jotaay bii ku texee di doo ci toog, ndax yonentu moo ko wax: ulaayika al qawmu laa yashqa bihim jalisuhum. Ñooy nit ñoo xam ne képp ku toogaale ak ñoom doo texee di, te mooy ñu daje te dara dajale wu leen lu tudd Yàlla ak def lu mel nii. Te xadis baa ngi ci Sahih Buxaari, mu ngi ci Sahih Muslim, mu ngi ci Sunanu Tirmisi, téere xadis yëpp boo demee di nga ko ca fekk. Kon ñu sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee loolu. Ñu nuyu nag sunu jigéen Seyda Safra Taal bu Seyd Makki Taal, di sëtu Mawlana Cheikh Alhaaji Omar Ibnu Saïd Al Fouti, ak mbooleem waa fondation Cheikh Omar Al Fouti bi ci New York yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ñaanal soxna Safura, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, Yàlla yokk ko kattan, yokk ko barke, ndax wax dëgg Yàlla mu ngi liggéey ci xadra maamam liggéey bu rafet. Bu ko defee nag, jotaay bii dañ ciy sànni rek ay kàddu yu gàtt, di ñaan Yàlla may ñu yeneen occasion yu gën a yaatu, ndax li buntu rek la. Ñu ngi ci jamonoy mawlid. Kon loolu li muy firi mooy jullit ñépp seen xol yi mu ngi aju ci yonentu Yàlla Muhammad. Te ndaw lu jaadu, ndaw lu yey, ndax weer wii ñu nekk, boo gisee mag ñi jara roy te jara ñaanal, Burdu yi ñuy def ak mawaalid yi ñuy jàng am na secret bu ci nekk, mooy ne boroom xam-xam yi dañu werante ci ban guddi la yonent bi feeñ jamono. Bi weer wi teroo ba ba muy am 12 fan, amu ci genn guddi gudul ne am na benn borom xam-xam bu wax ne ca guddi googu la yonent bi gane àdduna, lu dul guddi fukkeel ak benn. Léegi nag fukki guddi yu njëkk yi wax yañ ca wax siiwut, waaye guddi 12 ga nag dafa siiw ba moom la ñëpp jàpp te Yàlla ca la leen di fekk, muy isna achar rabiul awwal. Waaye pour ñu bañ a neenal waxi ña wax ne yonentu kat ci guddi gu njëkk gi la gane àdduna, ñeene ca guddi ñaareel, ñeene ca guddi ñetteel, ñu tànn burdu bii nga xam ne imaamul Busayri moo ko defoon ci yonentu bi, gannaaw boo xam ne loxoom bi ak genn wàllam bi yëpp wow na koŋ, fu nekk mu faju fa mënta wér. Xelam dikk ne na jublu ci buntu Yàlla jaare ko ci docteur docteur yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu liggéeyee xasidaam bu rafet boobu ba egg ci fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun, mu daal di yëg ci boppam daal ngëlëmte. Ñii ne nelaw daf koo roofu, ñii ne du ay nelaw, waaye lu ci mën a xew, yonentu Yàlla Muhammad moo ñëw taxaw ci kanamam, bu dee ca nelaw la, bu dee ci du nelaw, raay ci bopp bi ba ci tànk yi ne ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Ba mu ko yeggalelee xasida boobu, mu continué aw taggam ba daaneel maaram naxat azabatil baani riixu saban wa atraba al Isa xaadil is bin nagami. Ba mu daanelee xasidaam dal di nelaw nag. Ba mu yeewoo mu yëg yaramam yu oyof, lépp lu ko doon metti sedd, bépp cër bu bañoon daal di nangu. Mu ne ñokket jóg taxaw, mu yëg ne cëram yépp a ngi ne càndang. Mu génn tuuti ne xanaa kay damay gént. Mu génn doxantu ba ci buntu néeg bi, gis ne cër yi bañoon yépp nangu nañ. Mu génn ci ëttu kër gi muy noonu. Mu génn ci mbedd mi, ngelawal fajar li upp ko ci Laskandariya, muy doxantu ci mbedd mi lu mu gëj a def. Mu dajeeg Izzuddin bunu Sahib, muy góoru Yàlla bu mag. Mu ne ko Imaamul Busayri, mu ne ko labbayk, mu ne ko xasida bi nga tagg biig yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg nga jox ma ko. Mu ne ñaari kéemaan ci genn guddi. Tagg naa xasida, yeggale gu ma ko, di tagg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, la ma jaaxaloon ci sama yaram yëpp dal di wér. Loolu di genn kéemaan. Waxuma xasida bi kenn ku dut man ak Yàlla, sama soxna sax yëgut. May dajeeg nit mu naan ma xasida bi nga tagg biig. Mu ne ko man tagguma benn xasida biig. Mu ngi seetlu ndax kii lu wér lay wax wala déet. Mu ne ko maa gis biig yonentu Yàlla Muhammad mu tëdd ci njoowaanal wurus, gone aljanna yaa jigéeni xurul ayni ya di ko joow, di naan munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi gayru munqasimi, da ma ddaathu nasara fi nabiyihimu waxkum bima chita madhan fihi waxtakimi, wansub ila zatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadrihi ma chita min azami. Ba fa mablagul ilmi ba nga xamante ne nii nag Izzuddin bun Sahib daaneel na, Imaamul Busayri dal di jaayu nag ne ko wallahi wax nga dëgg, noonu la amee, xasida bi maa ko bind bi jublu woon ci Yàlla saafara ma, waaye gis nga Yàlla may na ma saafara soosee. Moo tax borom xam-xam yi sax dañ wax ne xasida burdu bii buratu lañ ko waroon a tudde ngir ak wér la ci Imaamul Busayri jële. Xasida burdatu nag ñu tudde ko xasida Kaab Ibnu Zuhayr, muy Baana Suaadu bi nga xam ne ba yonentu defee fatxu Makka ne baal naa ñëpp ba mu des 14 nit.
Ndax xas yi ma xas ak ŋàññ yi ma ŋàññ, ku leen fekk donte ñu ngi jàpp ci ridoy Kaaba gi nañ dagg seen baat. Kaab ibnu Zuhayr bokk ci. Jaaxle lool nag, àdduna xat ci moom. Bu guddee mu làqu, bu bëccëgee mu làqu, bu guddee muy dox ba yegg si Madinatu Munawwara. Dal di ñëw fekk yonentoo ngi toog ci jàkka ji, mbooloo mi wër ko. Mu ñëw ba ci wetam jox ko loxoom, yonentu jox ko loxoom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jàpp ci loxoom yonent bi ne ko: yaa rasulallah, moo Kaab ibnu Zuhayr bu ñëwoon ci yow di tuub, ndax danga ko nangul tuubam déet? Yonent bi ne ko: képp ku ñëw ci ñun di làqutu raw nga, képp ku ñëw ci ñun di sàkku kóolute am nga kóolute. Mu ne ko: man maay Kaab. Bam ne ko man maay Kaab, yonent bi ne ko am nga li nga doon wut, jéggal naa la bés ni ki tey. Rek Kaab ne bërit jóg taxaw jàkkaarloog yonent Yàlla Muhammad ne: baana suaadu fa qalbi yowma matbulu mutayyamun israha lam yufta maqbulu wa ma suaadu gadaat al bayni israhalu illa agannu gadidu tarfi makxuulu. Di dem di dem ba ne: umbitu anna rasulallahi awadani wal afwa inda rasulillahi mamulu. Dema dem ba yàgg naan: inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Yonentu Yàlla Muhammad yaram wi daal di tàng. Mu ne ko: déedéet, bul wax min suyufil hindi, waxal min suyufillah. Summi mantoom min solon daal di ko koy sànni. Defe naa ne kooka kenn rayatu ko de. Loola sax nag ci la ñuy dégg njëriñal tagg yonentu Yàlla Muhammad yi ngeen di def. Maanaam Kaab mañu tëkku woon ne fuñ ko fekk nañ ko rey, Kaaba gi li mu doon rawtu yépp buñ ko fa fekkee sax nañ ko rey. Ba mu ñëwee ba jàkkaarloog yonentu ba tagg ko, yonentu dafa kontaan, rayatu ko faf mantoom ma la jël daal di koy jox mu sol. Manto moomu nag moo tudd burdatu. Dégg nga de, wa hunaaka burdun qad kasaaka Muhammadu. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi koy wax ca xasidaam ba muy tagg turandoom. Dégg nga, mu ne ko manto mi nga sol yow Seydi Ahmad Tidiane, yonentu Yàlla Muhammad moo la salal manto, sa maam moo la jox manto bi nga sol yow Cheikh. Dégg nga, moo tax baatu burdu li muy tekki mooy manto ci arab. Ñu ne nag kon dëgg-dëgg tur yi dañoo juyaloo. Burdu bii dañ ko waroon a tudde buratu bii firi ak wér, ngir moo tax imaamul Busayri wér. Xasida Kaab ba ñu tudde ko burdatu ngir ne ca la jëlee mantom yonent Yàlla Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne nag burdu boobu la mag ñi jël def ko fukki bunt. Fukki bunt yooyu ñu tollale ko ci fukki guddi yi nga xam ne guddi gu jot am na borom xam-xamu siira bu ne tey mooy gàmm. Bu boobaa bu dee guddi gu nekk def nga ko yow léegi, guddi gu nekk ca kooka ne tey mooy gàmmu te loolu mooy gàmmu ci moom, yow ànd nga ak moom, am nga yoolu ku màggal juddu yonent Yàlla Muhammad. Bañ demee ba fukki bunt yi mat, guddi gi nga xam ne nag kenn waxu ci ne tey la gàmmu, mooy guddi noppalu ga. Bu ñu xëyee nag bés bi nga xam ne li ëpp ci borom xam-xami siira yi ci lañ wax ne mooy gàmmu, ñu daal di koy dajale màggal juddu yonent Yàlla Muhammad. Waaye lii de ku amul wasila doo ko mën a am de. Sëriñ su mag si ñoo lay fàggul lii. Lii xel mu rafetu sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ak bari jàmmam, waaye ak mën a jëriñ doomu aadama ci lu yomb loo xam ne da koy teg ci programme boo xam ne bu ko toppee rek mu ngay am lu rëy te sax du ko yëg. Ndax da ngay toog fii rek, dégg nga, di jaayu Mawlaaya salli wa sallim, fekk yaa ngi am yoon boo xam ne xamoo nu mu toll. Ndax xam nga Mawlaaya salli wa sallim ci génneel ne tagg yonent bi la, mais salaatu ala nabi. Maanaam tey yow mi yoroon sa kurus di naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, booy naan mawlaaya salli wa sallim daayiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi, saay soo ko waxee benn yoon def nga benn salaatu ala nabi. Te léegi yaa ngi koy wëy di jaay muy neex, nga ci yëg bànneex ba noppi, ndekete yaa ngi jaamu Yàlla di julli ci yonent bi. Saay su baytu bi daanoo am nga yoolu salaatu ala nabi. Defe naa ne loolu lu am solo la. Te nag sunu baay Alxaaji Abbas Sall ca Louga dafay wax ne hada Muhammadu man yuna bi midhatihi walaw bi chatrin fa min ahli shafaati. Mu ne kii mooy yonentu Yàlla Muhammad, képp ku sonne aw taggam di tagg yonentu bi, donte chatru bayt la, genn wàllu bayt nga wax tagg ko yonentu bi, yowmal qiyaamati yow di nga bokk ci ñu yonentu bi jàpp ci seen loxo Ne yow Yàlla rus ma ci diw nii. Moo tax lii lu am solo. Kon ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bu tedd bii. Bu ko defee nag, Seydina Cheikh Ahmed Tijani moom deretu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, mooy borom tariqa bii nga xam ne ñun ci la ñu nekk, muy tariqa Tijani. Moom itam Cheikh kenn la ci ahlu bayti rasulillah, deretu yonent bi la. Digganteem ak rasulullahi 24 maam, dégg nga, ñoo ci dox. Boo nee Cheikh Ahmed Tijani Ibnu Muhammad Ibnu Muxtar Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Salim Ibnu Abil Iid Ibnu Salim Ibnu Ahmad al-Ulwani Ibnu Ahmad Ibnu Ali Ibnu Abdillahi Ibnu al-Abbas Ibnu Abdul Jabbar Ibnu Idrisa Ibnu Idrisa Ibnu Ishaq Ibnu Ali Zayn al-Abidin Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad zu Nafsu Zakiya Ibnu Abdullahi al-Kamil Ibnu al-Hasan al-Musanna Ibnu Hasan al-Sibti Ibnu Ali Ibnu Abi Talib min Fatimatu Zahra bint Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Cheikhana Ahmad Tidiane. Moo waral fu ñu ne Cheikh ne al Sharif radiallahu anhu. 24 maam moo dox digganteem ak Rasulullah, mooy ñooñu tudd. Te moom nag sukkandiku wut ci loolu, ba mu xëyee dafa fàtte njureel gi, dal di taxaw di surga, di jawriñu yonent bi, di liggéey ci toolam, di ci béy, di ci gor, di ci xëy, di ci gont, nekk jaamu Yàlla boo xam ne lépp lu ab jullit di def ci diggam ak Yàlla ci mbaax def na ko. Sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick am na benn xasida mu ngi ko cay naan: munaffirun naafirun an kulli maasiyatin waqta subuwati wala an daniyati. Mu ne Cheikh Sidi Ahmed Tijani mu ngi daw di dawloo nit ñi gépp mooy Yàlla. Mu ne Cheikh daw mooy Yàlla rek lay daw, mais képp ku ko jege mu ne na nga daw ak mooy Yàlla. Waxta subuwati, mu ne ca waxtu ndawam, wala la dëddu an daniyaati walif lu doyadi. Mu ne ci ndawam la dëddu lépp lu doyadi. Seydi Hadji Malick moo wax loolu ci Cheikh na Ahmed Tidiane. Ci ndawam noonu la mel woowu rek ba ñëpp xam ne kii fa muy teere ji ñëpp danañ ko yéem. Noonu la mel. Ci juróom-ñaari atam la mokkal alquran, ñëpp xam nañ loolu. Waaye nag li yéeme mooy bi mu amee juróom-ñaari at aji na Màkka juróom-ñaari yoon. Loolaa yéeme. Lahu xijajun sab'un li saabi'i sinnihi wa itqaanu qur'anin li da sinni musjala. Ci juróom-ñaari atami la ko maamam yonent bi njëkk a feeñu, jël dënnam bi taf ko ci dënnam, jël làmmiñam sexal ko ko ne ko maccal yow sama doom. Cheikh na Ahmed Tidiane macc làmmiñu maamam yonent Yàlla Muhammad. Booba la fees dell, doon li mu doon, mat li mu doon. Waaye maamam yonent bi nag ne ko waaye te nag kër na nga maskaw nag, bul feeñal sa bopp. Ndigal dana ñëw, bés bu ndigal li ñëwee dinaa la jox ndigal nga feeñ. Bés boo feeñee àdduna yëpp dinañ xam ne yow Seydi Ahmed Tidiane feeñ. Noonu la nekkee, dal di nëbbatu. Ba mu amee 14 at xaw naa feeñ tuuti, waaye daa nëbbuwaat, ndax aynu maadi gëm juddoo woon, borom xam-xam yi yëpp dañu wax ci masala mu juyoog ñoom, ay moromi baayam ak moromi maamam. Bañ dajee mu yey leen, dal di indi aaya alquran teg. Ñoom ñëpp ñu daal di jommi ci ndaw lu am 14 at naka lay yee mag yu am 80 at. Loolu moo tax borom Munyatul Murid ne wa xaaza fi sigarihi qasba sabaq fiha wa qutruhu ala daka tafaq. Ci ndawam nee na la jël kub ci xam-xam, te gox ba mu dëkk yëpp dëppoo nañ ci loolu, ba ñëpp ne Seydi Ahmed Tijani bu fi rawul kenn rawul. Loola ba loola di feeñ 14 ans la am. Waaye bi mu amee 21 ans la génn aynu maadi, jëm penku jëm sow, fu góor Yàlla nekk mu dajeek yow. Mais ku mu dajal rek da nga ko naan yow Seydi Ahmed Tijani, yow la àdduna di xaar, yow la dégg nga Yàlla jagleel maqaama sàngam, yow la Yàlla jagleel maqaama sàngam. Noonu lañ ko toppee ba nag ba mu demee Makka dem Madina, dajeeg ñooñu ñëpp, jël siwaat nag toog abi Samxun di jaamu Yàlla. Woykat baa ngi ko naan tilim saan la ci dégg nga, tilim saan la bawoo jëm xasru Samxun, saxoo foofa xalwaam ya dab gaañ a dem, mu ràmbal di jaabal ba far jiitu ñëpp, ba ñëpp naa ko yaa jiitu, yéemu lefam. Ca boobee la yónneen ba ñëw naa ko Cheikh ñëwal, maay sama maa la jur maa la xam, demal woote wir doo ngi nii maa ko moom, ku doyloo sa mbir man la doyloo mbiram.
Noonu la ko Yàlla may moom Seydi Ahmad Tidiane. Bi mu amee 46 ans, nga xam ne 46 moo di waliyu, boo bindee waliyu 46 la, yaa 10 la, lam 30, waaw 6, muy 46. 46 boobu bi nga xam ne ay atam ci la toll, moom Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, ca la ko maamam nag feeñuwaat feeñu bu wér ca Abi Samxuun, jox ko nag tariqa bii nga xam ne mooy tariqa Tijaan bi ñu yor fii tey ci àdduna bi. Mu tasaaroo ba tey da ngay naan xanaa Sénégal gii sax fi la yoonu Tijaan juddoo wala fi la sosoo, te fekk na boo ko dee xool da ngay xam ne yoon bi dafa am ay càllala yu jaar rek ba yegg si fi, waaye du dafa am ay càllala yu mu jaar ba yegg si fi rek. Càllala yooya ñoo di mag yi réew mi ngànk tariqa bi, gardeel ñu ko ba ñu jot ci ñun ñi ñuy sant Yàlla ci loolu. Ndax bu ñu dee seet yoonu Tijaan fii ci réewi Sénégal, Cheikh Umarul Fouti radiyallahu anhu, maami soxna Safura mi, moom lañ ciy njëkk a tudd, ngir Cheikh na Umar al Fouti dund na ak Cheikh Ahmed al Tidiane ci kaw suuf 18 at. Bi Cheikh di génn àdduna, Cheikh Umar mu ngi làq 18 at. Cheikh Umar mu ngi juddu ama Bachir, Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi génn àdduna ama Yashkuru 1230. Kii mu ngi gane àdduna 1212, ci la Cheikh Omar gane àdduna, Cheikh génn àdduna 1230. Kon gis nga ne 18 ans dund nañ ko ci kaw suuf. Moom Cheikh Omar al Fouti radiyallahu taala anhu, Cheikh na Ahmad Tidiane wax na ci mbiram lu njëkk muy feeñ ci jamono, ndax Chérif Mahamadul Ghali dafa gént di may wirdu Tidiane Imaamul Mahdiyul Muntazar. Ba mu koy may wirdu wa, Mahdiyu nekk nit ku ñuul. Ba mu yeewoo nag, mu dem julli ji fajar ca zawiya ba ca Faas. Ba mu julleeg Cheikh ba sëlmal, Cheikh ne ko: waaw Mouhamadul Ghali, loo gént bi? Mu ne ko: damaa gént lu doy waar, di may Imaamul Mahdiyu sa werd bi. Laata muy daaneel rek, Cheikh na Ahmed Tidiane ne ko: xanaa ñuulaay baala ca jaaxal? Mu ne ko: waaw waaw, ndax yaakaaruma woon ne Mahdiyu day ñuul. Mu ne ko: kooku du Mahdiyul Muntazar mi ngi jàng ci téere yi, waaye moo yore maqaama Imaamul Mahdi ci jamonoom. Mu ne ko nag sama taalibe la, ñu ngi koy wax Umar ibnu Saïd al Fouti. Cheikh na Ahmed Tidiane rocc téere Jawahirul Maani, daal di ne ko jàpp Seydi Mouhamadul Ghali, ne ko danga dajeeg moom bu ma faatoo ba am 14 at ci biir suuf ngay door a dajeeg moom. Yéen a ngi daje ca Makka, ca Kaaba ga, ca maqaama Ibrahim. Bu ngeen dajee nga jox ko lii, nga ne ko maa ko dénk, maa ko yóbbante. Bu nee la dégg nga, maa ko yóbbante, maa ko dénk. Bu nee la ba kañ, nga ne ko ba yawmal qiyaamati. Seydi Mouhamadul Ghali yore téere Jawahir al Maani ba, fonk ko lool, waaye nee na natt na ne ci der bi mu ko laxas, mosu koo yor muy taw ba téere bi tooy, mosu koo yor ciw naaj ba téere bi tàng. Kere bañ dajee Makka, Cheikh Omar mosu koo gis, mos na gis Cheikh Omar, waaye fasaasi rek, dégg nga, dafa def tawaaf rek, julli ñaar rakk ci maqaama Ibrahim. Cheikh Omar dal di taxaw ci kanamam. Sidi Mouhamadul Ghali ne ko: anta Cheikh Omar? Mu ne ko: anta Mouhamadul Ghali. Rek ñu tatafuwante, ku nekk jooy. Fa saasa rek la Cheikh Mouhamadul Ghali génne téere ba fañ ko laxasoon. Mu ne ko: jàpp bu am sa ndénkaane bi sonal na ma, dégg nga, diisaloon na ma lool, ndax Cheikh ma ko dénk ne naa la ko jox te xaw ma nu may def ba gis la. Mu ne ko: Cheikh lu mu wax? Mu ne ko: moo la ko dénk ba yowmal qiyaamati. Cheikhul Islam Mawlana Alhaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu daana wax foofu, mu ne kere bi Cheikh Umarul Fouti jotee ca téere boobu, Cheikh Mouhamadul Ghali mu ne ko: maa la ko dénk. Mu ne ko: bakkañ? Mu ne ko: ba yowmal qiyaamati. Nee na booba la secret tariqa bi dugg ci ñun nit ñu ñuul ñi te dootu ci génn ba yowmal qiyaamati.
Waaw Baye, dafa am foofu lu ma ko bëgg a laaj rek.
Bismillah.
Ñu baal ma ko nag, dama koy laaj rek. Ndax dañoo jàpp ci ni tarixa bi jógewul Sénégal.
Waaw.
Nga dem ba tudd Cheikh Omar Fouti.
Waaw.
Te sunu maam jooju.
Waaw.
Moo fi baax tey moo la feeñal.
Dëgg la.
Ci moom.
Ma déggaat genn kàddu goo xam ni daf koo waxaat ci sunu maam, yeneen maam yoo xam ni moom mooy moonu dajale fii, muy Cheikh sunu maam Cheikh Hadji Malick.
Dëgg la. Waaw.
Ñu di ko wax xalifatul général de Tidiane. Léegi baat boobu, liggéey boobu mu liggéey ba Yàlla may ko loolu, moom laa bëgg nga faram fàcceel ma ko.
Waaw, maa ngi ñëw ci loolu incha allahu taala, maa ngi ci ñëw. Cheikh Omar bi Yàlla dogalee mu dajeeg Chérif Mouhamadoul Ghali nag ca xaram ba, des na ak moom 3 at. Cheikh Omar aji na Makka ñetti yoon, juróom benn weer Makka, juróom benn weer Madina, juróom benn weer Makka, juróom benn weer Madina. Kere bi mu koy eewi ci xabru yonent Yàlla Muhammad la ko bindale lijaasa yeewi ko, ne ko nag nit ñi dañ daan ñëw ñu def leen ay muqaddam, waaye yow Cheikh Omar doonoo muqaddam, amma anta fa xalifatun min xulafaa'i Cheikh. Mu ne ko yow ab xalifa nga ci xalifa yi Cheikh na Ahmad Tidiane yi. Ca la samp Cheikh Omarul Fouti. Lu njëkk loolu benn yoon rek la ko Cheikh Omar mosa tàggu ne ko damay wuti àllarba, daal di génn dem Caire, dem Palestine, dem na ba ci diyaari Samud. Ba mu ñëwee ca jàkka ja ñu doyadal ko ngir nit ku ñuul la. Ba waxtu julli wa jotee mu rékki imaam ba mokkalatul fatiha, mu ñoom ñëpp ñu fàtte, kenn xamatul sax kàbbaru xormal. Mu toog rek ba ñu gisee lii am, ñu ne lii am day sunu gan gii toog dara la ci. Ci lañ jël siwaat, bañ jël siwaatee daal di ko koy wax, mu ne leen da ngeen maa xeeb ngir sama ñuulaay bi, te maa ngi leen di xamal ne bët li ciy gis du li weex, lu ñuul moo cay gis. Kaaba gi couleur bu ñuul la te benn néeg gënu koo tedd. Kaamil bii di alquran këyit yi wan mën naa weex waaye mbind ma dafa ñuul. Bàyyi leen xeeb façon ak couleur. Inna akramakum indallahi atqaakum la Yàlla wax. Bu ngeen tuubalee Yàlla nag li ngeen ñàkkoon yëpp da ngeen ko di jëlaat ba mu des ilimaan ji. Comme ilimaan ji moom mooy borom xam-xam bi waroon a tere mu jiite diingat yi, moom dana ñëw fii jox ma weexal ma wax ko ni muy def ba xam-xamam del siwaat. Ilimaan di ñëw toog, ndax Cheikh Omar bi muy dugg Misra dafa fekk ñu bind fa mislu ka alf. Yow miy dugg fii ci Égypte noo mën a mel di nga fi fekk junni yu mel ni yow. Cheikh Omar ñëw ci ron tableau bi ne illaa Omar, mu ne ba mu des Omar, man de sama kenn sax newu fi, kenn ku mel ni man newu fi, waxuma la ak sama junni. Bam ñëwee dugg nag wone na ko. Bam ko defee sëriñ imam ba dal di ñëw indil ko hadiyam. Fekk booba nag daa bëggoon a yóbbul sëriñam Chérif Mouhamadoul Ghali hadiya, moo tax mu commencé nag moom it di def di wane ak pànkam nag, dégg nga, feeñalu ko ca kanamu sëriñam, waaye nag mu ngi wane maqaamaam ci biti. Ba góor ga ñëwee mu ne ko xam nga nooy defam, seq ngay sab sa kër di la wax waxtu, seq gu weex googee boo demee nañ ko rendi, bopp bi nag bu ko bokk ak kenn ca yuur ga laa denc sa xam-xam bi. Xam-xam bu xëj ci yuurub seq nag borom warta gaaw a diingat.
Cheikh Omar waay.
Radiyallahu taala anhu. Noona ba mu demee boole wu jaay wax mu rendi seq ga, ba mu ko rendee daal di jëng maam muucu bopp ba lam jàngoon yëpp jël siwaat ci moom. Ca lañ ko commencé nag mbiram commencé feeñ. Ca la dem nag ca buur ba nga xam ne ñu wax nag buur dëkk bi ne am nañu gan. Biñ yegsee buur bi ne ko man day wax dëgg Yàlla bëggoon naa daal nga dimbale ma ndax sama doom ji xelam mi dafa jaxasoo te moom rek laa am, boo ma ci mënee jàppale. Cheikh Omar daal di ne lu ko dal anamu, ñu daal di ko koy woon. Naka la ko xool rek Cheikh Omar ne ko noo tudd? Mu wax ko aw turam. Mu ne ko man nu ma tudd?
Jaaral ci sama tur. Mu ne ko man maay Cheikh Omarul Fuuti. Mu jaar ci tur wi rek, dégg nga, tur wi dong la tudd, dal di wér. Ndax saahibul waxtu, borom jamono, aw turam moom ismullahi laazam ñoo méngoo, ñoo méngoo. Imaamul Xafni def na ko taalibeem, ñu ànd ci géej gi, muy dox, mu ne taalibe bi dee tudd sama tur, may tudd turu Yàlla. Ñu dox ba xaajal géej, ba xaajal dex bi te labuñ, ndox sori leen lool, jéeri jéeri sori leen lool. Mu ne waa man maa ñàkk bopp, waaye sëriñ bi di tudd Yàlla, man may tudd sëriñ bi, xaaral ma nit ma tudd Yàlla. Fa mu commencé di tudd Yàlla rek, mu gis, dégg nga, ndox bi dugg ba ci oom yi, mun a rax la. Góor gi geesu ko ne ko tudd ma man nga xam, man maa xam Yàlla. Dégg nga, góor ga di wax yaa Allah, mu ne ko yaa xaf nii, ñu continuer di ànd ba jàll dex. Cheikh Omar loolu la def foofu tasarruf. Ba mu ko jaaree ci turam rek la wér péng. Mu ne ko demal sangu, mu dem sangu ji, solal sa yére, mu sol ay yére, ñu bokk añ. Buur booba nattal ko 40 àndaari wurus. Teraanga yooyu yëpp ba mu ko amee, mu daal di koy boole nag del siwaat ci Cheikh Mouhamadul Ghali sëriñam ca Madinatul Munawwara. Ba mu del see ne ko dahaytul arab wa shafaytul majanina bi barakati. Man Cheikh Omar jommal naa arab yi, saafara naa dof yi ci sa barke. Waaye Chérif Mouhamadul Ghali gaaw ne ko bal bi barakati Seydi Ahmad Tidiane. Ne ko du sama barke de, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane la. Xoolal ku ne ci ñoom def nga la la war. Moom Chérif Mouhamadul Ghali mooy jokkuwaay, mu jox ko cër, delloo ko njukkal. Chérif Mouhamadul Ghali gisul boppam, raaf na boppam, dal di feeñal sëriñam. Ndax nag dëgg-dëgg tariqa Tijaan benn sëriñ rek moo ci am, mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, moo tax sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane si ci noonu yaam bu rafet boobu daf ne ko wal xaqu annaka qad ataaka mubashiran xayrul wara bil xatmi wal kitmaani fa huma al asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaat al ardi bil faydaani. Mu ne liy dëgg daal tey dëgg te leer nañ, benn werante amu ci, mooy ne yow Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ngën di mbindeef moo ñëw bégal la ne yaay borom xatmiya toog katmiya, muy ñaari maqaama yi nga xam ne ñoo gën a koy ci wilaaya. Benn maqaama tiimu leen ci wilaaya lu dul maqaama nubuwwat. Ñaari maqaama yooyu la Seydi Ahmad Tidiane di junj ba muy naan qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min ladun aadama ila nafxi fi suur. Ñaari dëgg yooyu, benn bi mooy xatmiya, bi ci des mooy katmiya. Mo Sëriñ Cheikh
ختم الولاية ما خفى أمر به.
Jërëjëf. Loolu yëpp ay galan la yoo xam ne yàllante kon li duuf ci naaj wi xëj ci cin li, li duuf ci naaj wi bu xëjoon ci cin li kon de doom dana neex ndeyam. Fa tabarakallah, yëpp ay buntu la ci Seydi Ahmed Tidiane yu ñu war a wax. Waaye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ma daaneel baytam ba, mu ne fa humal asaas lima tara min ni'mati. Nee na xatmiya toog katmiya nag ñooy fondement bépp xéewal boo gis. Amat bisaat al ard bil faydaani, muy xéewal bu matale lay taayal suuf si ci ay bëbbël. Ndax Seydi Ahmed Tidiane jamono bi mu ñëwee ci àdduna ba indi salaatul faatihi li maa ughliq, ci jamono boobu la àdduna soppeeku ba suñ jamonoy tey jii. Yéen ñëpp ñi jàng science ak ñi jàng histoire xam ngeen ne 1800, fin 1700, 1800, Cheikh mu ngi juddu 1737, mu ngi génn àdduna 1815. Da jamono boobu mu doon dund moom lañ tuddee woon siècle de lumière. Lépp lu àdduna développé rek ba li yegg si fii ci ñun tey, ci jamono boobu lañ ko trouvé. Dégg nga, suufee ak dellu ginnaaw jeex ci àdduna, avancement ak développement dugg ci àdduna. Loolu Yàlla mu ngi ko feeñal ci jamonoy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Bi mu demee rek la buntu yëpp ubbeeku. Bi tubaab yi naawalee avion ci jamonoom, ñu ñëw ne ko Seydi Ahmed Tidiane, Tubaab yi kat naawal nañ avion, daf ne man raw naa leen. Ñoom trouvé nañ luy toxal yaram di ko yóbbu ci diir bu gàtt, man nag trouvé naa luy napp ruuxu yi di naaw ak ñoom yóbbu leen ci xadaratul qudsi, yóbbu leen ci àjjanatul firdaws. Kooku mooy Cheikh na Ahmed Tidiane, kooku mooy borom tariqa bi, mooy tariqa boo xam ne yonent Yàlla Muhammad maamam moo ko ko jox, garanteel ko ko. Bayt yooyu nga doon junj samaam Seydi Hadji Malick wax ko, waxi Cheikh Umarul Fuuti la woy ci Rima. Cheikh Umar moo wax ne yonent bi bi mu fekkee Cheikh Abi Sambour di ko jox wérdu yi, Cheikh daf ne ko sa wax kenn du ko tegg yow sama maam, waaye dama bëggoon rek ñu bàyyi ma beru rek continuer di jaamu Yàlla, mais bu ma duggalanteeg nit ñi. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko lan nga bëgg? Mu ne ko in kuntu baaban li najaati kulli aasin musrifin taallaqa bi fa ni'ma wa illa fa ayu fadlin. Mu ne ko bu dee damay nekk buntu mucc man Cheikh ñeel bépp mooy katu Yàlla bu ànd ak man, ku sori Yàlla bu ànd ak man jege Yàlla, ku réere Yàlla bu ànd ak man xam ko, ku bëri bàkkaar bu ànd ak man ñu jéggal ko mu tuub, ku ñaaw jikko bu ànd ak man jikkoom defaru, ku ñeme Yàlla bu ànd ak man ragal Yàlla, ku réer bu ànd ak man xam. Man daal man Cheikh ku indi ci man përëm ma soppi ko mu nekkaat wurus, bu dee loolu la ma Yàlla di may kon nangu naa. Waaye rek ma doon ab sëriñ boo xam ne ku ànd ak man boo defee lu baax texe, boo defee lu bon dem safara, man nanguwuma loolu, damay nekk géeju gaalu mucc rek. Nee na nag fala ko yonentu ne ko antum baabu najaati li kulli aasin taallaqa bikum, yow yaay buntu mucc ñeel bépp mooykatu Yàlla bu aju ci yow. Loolu la Seydi El Hadji Malick bi junj boobu, amara nabiyu imamana bi tanassuli li ifadati al axlaaqi bil wirdi al jari. Nga gis ne kon tariqa bi noonu la mel, yaatu nag lool, yaatu lool. Bànqaas yi dugg ci Sénégal, ñetti bànqaas ñoo ci gën a mag. Bànqaasu maam Amari Ngoone Ndaak Sekk bu Thiénaba, bànqaasu maam Alxaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack, bànqaasu Cheikh Seydi El Hadji Malick ci Tiwaawan. Maam Amari Ngoone Ndaak Sekk ñoom ñëpp moo leen mag. Maam Alxaaji ma Abdoulaye Niass topp ci, Seydi El Hadji Malick topp ci. Ndax maam Amari Ngoone Ndaak Sekk ki jox Cheikh Umarul Fuuti weer bi ci benn bés moo jox ki ko jox, maanaam Abdul Karim Diallo ca Fuuta Jalon moo jóge woon Guinée dem Mauritanie ci Sidi Mawlud Fall. Sidi Mawlud Fall mu ngi dëkk fu ñuy wax Kumbu Yaali ca Gànnaar. Seydi Mawlud jëlee ci Cheikh Mahamadul Haafaz. Cheikh Mahamadul Haafaz moo njëkk a jëlee tariqa bi Faas ci Cheikh na Ahmad Tidiane indi ko réewu Mauritanie. Léegi nag bam moom Abdul Karim ba mu fa jógee nag la ko sëriñam ne doo gudd fan te doo bëri taalibe, waaye di nga am benn taalibe buy wecc junniy taalibe wala million yi taalibe. Bi mu ñëwee nag ba dégg weesu dex Mauritanie di dugg Fuuta rek, dëkk bu ñuy wax Ŋaawle, fa la fekk Cheikh Omarul Fouti ak Thierno Mouhamadul Mahdi yu Ba ak Thierno Agnam Aliou Diop, dëkk bu ñuy wax Agnam Towngel. Ñoom ñett ñii ñu taxaw, fekk Cheikh Omar waxoon na leen ne yonent Yàlla Muhammad wax na ko ne sëriñam bi mu war a jël ci moom wirdu Tijaan dana ñëw ci 11 fan ci weeru koor. Léegi nag ñu ne ko ñu ngi sa gannaaw, boo sëggee for lu des ñu for. Ba góor ga ne cëpp, Cheikh Umar ne leen mu ngi nii. Naka la wàcc rek lal der bi julli ñaari rakka, Cheikh Umar ne ko góor gi jox ma tariqa Tijaan. Mu ne ko aka gaaw, ku la wax ne man Tijaan laa bay doon muqaddam? Mu ne ko alladi laa yantiqu anil hawa, waa ji nga xam ne lu mu wax dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko est-ce que wax nga dëgg de, sama sëriñ wax na dëgg, yonent Yàlla Muhammad it wax na la dëgg. Waaye taalibe boo xam ne lu njëkk mooy dajeeg sëriñam yonent moo koy won, taalibe boobu muy remplacer million yi taalibe. Mu ne ko mu may ko wérd, ca la may Muhammadul Mahdi yu baa wérd, may ko lijaasa, ndax boobu moom am na 40 at, waaye Cheikh Omar boobu amagul sax 30 at, te boobu mbir mi yombutoon lool. Te jamono boobu nag Mahdi yu dal di may doomam Cheikh Ahmadou Babou Samba Sadio. Cheikh Ahmadou Ba moomu moo may maam Amari Ngoone Ndaak Sekk muy Cheikhu Thiénaba. Lii mooy silsila ahlu Thiénaba ci tariqa Tijaan mooy dox ba léegi. Kon silsila boobu jaarul ci Cheikh Omar.
Waaye maam Alxaaji Abdoulaye Niass ak Cheikh Sidi El Hadj Malick, ñoom ñaar kenn ku nekk ci ñoom sa silsila mu ngi jaar ci Cheikh Omarul Fouti. Maam Alxaaji Abdoulaye bi Cheikh Omar bi génn àdduna wala bi muy dugg ca doj wa ca Degembere, ndax man ba tey gisaguma ku ma mën a confirmer ne Cheikh Omar génn na àdduna, donte gëm naa ne bépp bakkan bu dund nag dana mos dee. Waaye nag Cheikh Omar moom génn àddunaam man xawma ku ko mën a wax, te gis naa ne Yàlla am na ñeenti jaamam yu dund ba tey, te ñooñu ñoo jiitu woon Cheikh Omar. Yonent Yàlla Idris mu ngi ci asamaanu ñeenteel, yonent Yàlla Isa mu ngi ci asamaanu ñaareel, Xadir mu ngi dund, Ilias mu ngi dund. Kon nag Yàlla ma mayoon ñooña lam leen may, bu ko neexee mu may aw waliyu ak may. Ndax Cheikh Omar soppeem yi buñ xamoon fu mu tëdd danañ ko tabax ba mu mel ni étage. Noonam ya itam ñam doon xeexal buñ xamoon ne lii ab néewam la, kon danañ ko gejj ba mu mel ni lu kenn xamul, ndax nañ ko bañee. Te amul benn noonam bu mën a wax ne fii mooy bàmmeelu Cheikh, amul benn soppeem bu mën a wax ne fii mooy bàmmeelu Cheikh. Te Bachiru ak Baha ñaari doomam ya ak yoro koy talfi ba xare ba tàngee ca yor yoru àjjuma jooja, Cheikh Umar ne ko jox ma yére yi ma doon defe tawaaf, mu jox ko ko. Mu ne ko jox ma sama mbaxanam tijaan mi, mooy mbaxana awsa yi, mu jox ko ko. Mu daal di ne ko, mu yëkkati maxtume mi mu takkoon jox ko yoro koy talfi, ne ko joxal ma ko Tijaani Ahmadu. Daal di ne laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Ak melax ne xay seen bët yi muuru, mu waxaat laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, melax ga ne xay. Yoonu ñetteel wa ñu geesu kenn gisatu Cheikh Omar. Ña mujjoon a nekk ak moom ca doj wa, loolu noonu lañ yem ci Cheikh Omar. Am na nag seen soxna su doon fóot ca suufu doj wa, mu daal di seen koo xam ne mu ngi jëm ci asamaan sol yu weex, mu ne ah kii de sori dina moom. Kon mbiru Cheikh Omar mbir mu yéeme la, Yàlla rek moo ko xam. Waaye li wér te wóor mooy moom xam na mbiram, ndax xasidaam bi mu doon tagg yonent bi muy Safinatu Saada bind na ko 12 at lu jëkk muy dugg ca xeer wa. Xasida boobu wax na ca ne bi zawrati xayril xalqi niltu mu amali bihi niltuhu fi l umri laa bi taahuli li nusrati ma qad sanna daamata naquli sa ufni bihi umri wa jaahi bi annali xayaatan bila mawtin wa qabran bila ramsi. Kooku Cheikh Omar ko wax ne danaa dund dund ko àndul ak dee, te danaa am bàmmeel boo xam ne kenn du ko fuug, kenn du ne bàmmeelu Cheikh Omar a ngi. Loolu moo ko waxoon bi muy dund di wér 12 at, dégg nga, mu door a réer ca doj wa. Waaye lu mën a xew daal ba muy réer ca doj woowa, maam Alaaji Abdoulaye Niass mu ngi am 18 at, maam Alxaaji Malick mu ngi am 8 at. Léegi nag ñoom ñaari kàngam yooyu bokk nañ ci ñi gën a tasaare yoonu Tijaan ci réewu Sénégal ak ci Afrique ak ci àdduna bi. Kon ndax Alxaaji Malick mu ngi jële ci nijaayam maam Alpha Mayoro, Alpha Mayoro jële ci Cheikh Omar ca Hoore Fonde. Alxaaji Abdoulaye Niass jële ci nijaayam Thierno Aliou Thiam, mu jële ci Thierno Ibrahima Kellel Thiam, mu jële ci Thierno Ali Thiam bu Xalwaar, kooku jële ci Cheikh Omar Fouti. Loolu foofu lay daanee sama kàddu tey, di wax mbokki taalibe yi ak soppe yi ak am di jàmm yi. Fi may mujjee léegi rek, jotaay bi ma amoon RTS, loolu laa ko tëjee. Ma ne leen jullit ñëpp dañoo soxla ñu nekk benn, ñi am tariqa ak ñi amul tariqa war nañoo bennoo, ñu changer langage. Nit kuy wax luy gaañ ñeneen. Jotaay boo ci toogee ba yëg ne am na ku la rax rek, wàññil sa waxin. Waaye diw du moroomu kenn, ku dul diw doo dara, façon wax yooyu du waxi nit. Ku koy wax rek nite woo, te itam ku nite bu la dégloo xeeb la. Ndax jigéen ju ne jàpp nga ne sa jëkkër a man ci góor, doom ju ne jàpp nga ne sa baay a gën ci baay yi. Kon nag boo taxawee yëg sa baay, la nga lekk sa kër baay ba suur ko, keneen lekk na lu ko raw kër baayam ne tekk tekkaaram. Kon waxin woowu baaxul, nañ ko soppi di wax wax joo xam ne boo toogee bu ñuy wax ci ku baax Da nga ca kontaan, da nga ci wét. Mais am na loo xam ne boo ko dee wax ci sa kilifa sax yaa koy wutal ay noonu, buñ ko diingatee yaa ko sabab. Kon waxin dafa baax. Loolu buñ ko defee ci jullit ñëpp, ñun ñëpp ñu ànd tariqa bu mën a doon, ñu nangulante, ñu nangulante, ku ne nangul sa morom. May nga ko Yàlla may, nga xam ne Yàlla mayam ya dafa yaa. Kenn ku nekk Yàlla mën na laa may ba nga doyal te du yàq wàññi mayu keneen dara. Buñ paree ci loolu, biir tariqa bii ñu bokk muy tariqa tijaani, ñu fexe loolu nekk ci ngir tijaani yëpp. Xoolal cene baa ngi nii ay tijaan lañ, waa kër Alaaji Abdoulaye Niass ay tijaan lañ, waa Medina Gunaas ay tijaan lañ, Daaru Salaam Alaaji Omar Ndaw, Dimashqa kër Sëñ Abbas Sall, façon bu nekk. Waaye léegi dafa mel ni tariqa bi ay saami saam la bu ñuy wax tijaan yi, ñaseen yi, cene ba cene ba yi, waa Medina Gunaas, mel ni ñii ñëpp ñu ay tijaan. Kon loolu war nañu ci waxtaan bu baax, yee ci nit ñi ñu xam ne tariqa bi benn tariqa la, sëriñ bi benn sëriñ la. Ñi ci des kenn ku ne nag am na sa cër bu rëy bu la Yàlla may ci tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane, muy sab jagle, ñu nangul la ko. Li daal buñ ko defee jàmm ne ñooy.
Waaye Sëñ Tuubaa suñu yaakaar jooju, Sëñ Tuubaa suñu yaakaar jooju tarixa tijaan la jëkk a
Kon waaw la ja moom wax na ci tariqa Tidiane ay wax yu bëri. Yaa ngi dégg ba muy lim ay sëriñam, wax na ne machaayixi sayiduna al Jaylaani wa Chaadaliyu maahu Tijaani. Loolu wax na ko ne samay sëriñ mooy Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ak imaamu Chaadali ak Cheikh Ahmad Tijaani. Loolu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind. Wax na ci beneen téeréem bu ñuy wax Tamhid ci jawaabu sëñ Masamba Mbàkke, mu naan wa qaala cheikhuna radi Tijaani la zaala bayna alqawmi kal marjaani. Ba muy jeexal wax ji mu ne unzurhu fi jawahiri almaani li cheikhina almuazzami Tijaani. Mu ne wax ji ma wax xool ko mu nga ca téere jawahir maani bi ma doon waxtaane léegi, ñeexal sunu sëriñ bu màgg ba Cheikh Ahmad Tijaani. Kon mag ñi dañ daan nangulante di joxante cër. Moo tax ma ne xataa ñun Tijaan yi, Sëñ Bamba ni mu nangule Cheikh na Ahmad Tijaani, fu mu ko tuddee màggal ko, ñu nit war nañu koo fay bor boobee, nangul ko fu ñu ko tuddee màggal ko, ndax Cheikh Ahmad Tidiane moom da ko màggal te fonk ko, mosu koo ñàkkee doyadal ci mbindam. Boo demee ci Masaalikul Jinaan seedeel na ko ñetti seede. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane ci njub la ne, nee na Cheikh Ahmad Tidiane werdam ku ci jàpp yegg ci Yàlla, nee na Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi bokk ci aqtaab yi. Fa ba mu ne is kullu wurdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljaylani aw intama li Ahmad Tidiane aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qat'an ala sawaabi. Loolu Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax ci Masaalikul Jinaan. Kon loolu daal fi mu ne nii ala kulli xaal maa ngi bëgg ñu may xaar, ñu may oo rek fa ma jëm. Waaw, mu ngoog yëngatu na.
Danoo bëgg billaahi, danoo bëgg.
Kon jërëjëf, jërëjëf.
Gis nga ñun jotaay yi moo ñuy dundal.
Dëgg la, dëgg la, moo dëgg la.
Bu doon garab day suuxatum ndox, xam nga garab ndox a koy suuxat. Man dama wér ni man garab laa boo xam ne lii may suuxat.
Li waaw mooy suuxat xoli jàmm Yàlla yi.
Waaw, ñëpp daal moo ñuy suuxat.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag jaa ngeen jëf sëñ bi, ñu ngi leen di jéggalu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Seydi, maa ngi lay door a xam ne maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Macha allah, zikar yi neex na, yal na Yàlla yokk barke bi incha allah. Xamee naa la ci xadara Cheikh Ibrahima Sène ndax dëgg-dëgg jërëjëf, barakallahu fikum. Kon oustaz, kon daal li mooy li fi Yàlla rotal. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assane président daayira Sopp Dabakh